Léegi dafa am lu ma jaaxal nit ñi. Ku ciy dugg ci jàkka yaa ngi bokk sa dàll ngir yaa ngi bañ ko sàcc say dàll.
Dëgg la de wallaahi. Moo tax sax ñu koy def ci ay sasa di ko teg ci sa kanam léegi nga koy bàyyi ci buntu ba.
Déedéet, sàccoo ko ngir bëgg ñu yóbbu say dàll de, waxewu ma foofu de, ngir bañ ko la liggéey.
Waaw, boobu de gën a bon sax.
Aha, waaw walla ah, dëgg la de. Te pourtant jàkk ji ay jullit nga fa fekk de.
Waaw, wala sax koo bokkal malaani wasifa bi mu ne taalibe la ni yow. Moo tax bés bu ne ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana teew ci wasifa bi. Ban wasifa lay teew? Ndax wasifa ñi jullit bu sàmmanteeg moroomu jullitam ak taalibe tijaan bu sàmmanteeg moroomu taalibe tijaanam, wasifa boobu lay teew. Waaye xol yu déggoowul.
La ilaha illallah.
Parce que il fallait que nga wax laa ilaha illallah ba Yàlla nangul la laa ilaha illallah bi, nga julli ci yonent bi ba Yàlla nangul la julli ci yonent bi, yonent bi door a mën a teew. Waaye du coow nii rek ci kaw.
Dëgg la de.
Am na koo xam ne mu ngi uyoo taalibe, ngay wuyoo taalibe, ba mu sàccee sa dàll def ca lam ca def ca nga ñàkk jàmm bu ba ngi dugg ci bàmmeel.
Dëgg la de.
Waaye léegi kooku mu bëgg ne bu ëllëgee yonent bi dana ko ràmm wala taalibe tijaan la, déedéet. Bés bu boo ko defee pexe ma antu, keroog nga dog ci tariqatu tijaan, doo waxati allahuma bu Yàlla nangu.
Lor sa mbokk, sama mbokkum jullit, mbokkum taalibi. Laa ilaha illallah.
Sëñ Babacar,
Labayka.
ñi ci bëri ci ñun ñu ngi dund mbir yoo xam ne ñu ngi koy gis ñun ñëpp, waaye léegoo léeg mu feeñ ci pénc mi, ku nekk di ko yéem ak a naqarlu, te bés bu ne ñu ngi koy dund. Sëñ Babacar, ki mën a sàcc sa yére mbaa mu sàcc sa dàll mbaa mu xam lu bon lu mu mën a def mu def la ko, bu la mënoon a jam paaka te kenn du wax dara dana la ko def.
Wax nga dëgg, dëgg la.
Dafa am benn tabaski ci tabaski yi weesu, mu am benn imaam buy jiite, benn waay jël paaka riir utali ko, di ko ko jam, ñëpp di ko yéem.
Waaw.
Ma ne waaw, kooku amaana sincère na ci noonu na kii jël na paaka, gis ne paaka ko koy réglé, waaye kii moom da lay yóbbu ca armeel yi suul la fa, di xaar pour ñu indi jaat gi
Wallaay te
Waaw.
rob la.
laataa mu lay yóbbu ci armée nuyu na ak yow fa saafante ak yow reetaan la.
Déedéet, da lay ree.
Te booboo gën a garaaw, booboo gën a ah nga ne
Booy tàppe nafiq.com rek kanam gi génn, nafiq.com boo koy tàppe rek kanam ngay njëkk génn.
ah nga dégg de.
Yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubi.
Wallaahi maa laysa fi qulubihim wallaahi.
Wallaay dëgg la.
Te
Kon bëri na ñoo xam ne seen moroomu taalibe moo dog seenu taalibe, ndax dafa am comportement bu lu Sidi Ahmed Tidiane yi wax ne la comportement bi respectel ma ko pour nga mën a doon sa taalibe.
Kuus.
Ñett ñi ñu nettali, saaba yi ñu nettali, kenn ku nekk bëgg jëriñ moroomam ngir ne moo la gën a soxla lii, ba mujj gi nga loru wuyu ji sa borom dem àjjana. Coow li li muy bëri bëri, li ñuy yëngu nii yëpp lenn rek la: bëgg yërmande Yàlla ak ngërmande Yàlla.
Wallaay ro paasewul loolu de.
Mu ne wa kullama li nafsihi mahbubu yuhibbuhu lahum ayaa habibu. Mu ne lépp loo bëggal sa bopp nang leen ko bëggal.
Waaw, loo yéene sa bopp yéene ko ko.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saaba ba dafa ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko ahib li naasi ma tuhibbu li nafsik.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw waaw wallaay mooy lan.
Mu ne ko loo bëggal sa bopp bëggal ko nit.
Ah.
Sëñ Babacar,
Labayk.
dangaa bëgg jàmm,
Waaw waaw, bu ju bari.
yéeneel jaamu Yàlla yi jàmm.
Wallaay ñëpp laa ko yéene.
Dangaa bëgg sutura, bëggoo sa sutura xawwiku, bul xawwi sutura jàmbur.
Dëgg la de. Wax nga dëgg.
Te da nga ci gis koo xam ne dana toog ci pénc ne nañ bëggante, balaa moo daaneel wax lu tas Penc.
Dëgg la de.
Bëgguloo ku la saaga.
Waaw.
Bul saaga nit.
Sa dëgg-dëgg.
Mooy loo bëggal sa bopp, bëggal ko ña ca des.
Wallaahi.
Sunu benn mag, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Sëriñ Habib Sarr.
Ndeysaan. Borom xam-xam.
Dafa amoon déggin bu yéeme ci man amila saalihan fa li nafsihi. Daf ko firi woon firi boo xam ne dafa ànd ak xikmatu baaliqa.
Mu ne?
Dafa ne man amila saalihan fa li, mu ne laam gi fuñ ko maas?
Ci suuf.
Ci suuf.
Waaw.
Mu ne mooy def lu baax. Mu ne day soppi ko lal nga tëdd ca.
Ah, dëgg la.
Wa man asaa fa alay.
Ah.
Laam gi fuñ ko maas?
Ci ca kaw.
Mu ne day soppee ko lal tëdd ci sa kaw. Lu bon. Mu ne la nga tëdd.
Waaw.
Da ngay noppalu, waaye la tëdd sa kaw noppalu.
Ma ngi lay bëgg a rey, dëgg la.
Mooy lu bon.
Wallaay.
Dëgg la.
Mooy jaamu Yàlla yi, la nga bëgg Yàlla di la ko defal, fexeel ba yéene ko moom Yàlla, la nga bëgg mu defal la ko, moom nga yéene yow ci sa xol, mu di ko defal jaamam yi. Bokkut ak nag sabablu. Yàlla daa maandu. Da nga bëggal nit ñi safaan, mu fekk si la ci, fekk dalay jay ngir duma la.
Dégguma la.
Ma ne da nga bëggal nit ñi safaan.
Waaw.
Te ka nga bëggal safaan di def lu baax.
Waaw.
Yàlla fekk la ca.
Maanaam fekk la ca la nga bëggal kooku mu am.
Waaw. Lu tax?
Lu tax?
Maandoom. Foo fekk Yàlla du ko def rek, def na ko. Foo fekk Yàlla du ko seetaan, seetaan na ko.
Dëgg la de.
Seydi Hadj Malick moo ko waxoon, radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Mu ne loo ne Yàlla du ko def rek, def na ko waayam. Mu ne moom Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Loo ne Yàlla du ko def, def na ko waayam.
Muy dëgg.
Mu doon ne képp kenn ci ñun na bàyyi xel ne Yàlla amul lu dul jaamam yi. Ku leen sopp, bëgg leen, moom Yàlla mu sopp la, bëgg la. Mu ne kon lépp loo xam ne bëggal nga ko sa bopp, nang leen ko bëggal. Ñetteel bi mu ne yasalu man qaaba wa saqiimu yaxudduhu kaza rawal alimu. Sëriñ Babacar.
Rabayka.
Bala ma jëm sax ci loolu, damay faral di dégg ci mbëggeel. Mbëggeel.
Waaw.
Ci fu muy nekk?
Dégg naa ci xol lay nekk de. Ñu koy wax de.
Bu xol bi amee feebar, bañ opéré la, defal la beneen xol.
Bañ opéré ko moom.
Bañ opéré ko.
Waaw.
Defal ko beneen xol.
Waaw, waaw.
Mbëggeel dafa am lu ñuy wax almahabatu.
Waaw.
Am lu ñuy wax al ishqu. Am lu ñuy wax alshafaqatu.